Asiru
مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهداني هناك أسير مسير.
Jërëjëf, tubaarkàlla. Kon daal xam naa ne li matoon a wax, sëñ bi wax na ko. La ci am solo rek mooy dañuy bàyyee kàddu gi doomam yi, ñu dénkaat wax lañ bëgg a wax. Amuñu lu ñuy commentaire. Kon ñu bàyyi njabootu sëñ bi. Xëy na am na lenn loo xam ne rek moom la ñuy bëgg a bàttale, mooy carte membre yi nga xam ne doon nañ ko defar, carte yi nga xam ne doon nañ ko defar di ko jaay ci barab. Am na yu fi nekk, xëy na mu ngi ci màgget. Su ko defee mu génnee ko, képp ku ci bëgg a wecceeku nga wecceeku ci. Foog naa 1000 francs lu ci waay mën a barkeelu daal nga barkeelu ko ci. Bu dee amul leneen loo xam ne maam góor fàtte naa ko wala jiw Motin fàtte naa ko daal.
Loolu li mu doon mooy noo ngi jéglu baax ci kanam sëñ Galas ak sëñ kanam sëñ Idaali bu noo nekk seen kanam di wax, waaye lii de loo xam ne lu ñor la. Mu bëgg nag ñu murid yëpp nu xam ne ñu fi taxu ñëpp nga xam njabootu sëñ Idaali, ñun murid ñun ñëpp noo bokk màggalu Tuuba, noo ko bokk, ñun ñëpp noo ko bokk. Màggalu sëñ Fall, nun taalibe sëñ Fall yëpp noo ko bokk. Waaye bés bii sëñ Idaali Mbàkke nee na dëkk na ko bés ni ngi dem mooy màggalu sëñ yow Amadou Idaali Mbàkke. Ma bëgg ñun ñëpp nu wàcc xam ne am na nu bés boo xam ne suñu bésu bopp la, muy bés sëñ Idaali Mbàkke. Tey jii lay tàmbali tey jii. Ma bëgg déwén ak jàmm nag, boo ko suñu borom dogal nu fekk ko. Tey wax na ko, wax na ko, mu ne ma bu soobee sëñ Fallu Mbàkke kenn du manqué te nu maa ngi noo maa ngi noo koy ànd. Ma bëgg nag déwén ak jàmm, bëgguma ko fi naan ndox, lépp nay boisson, buñ ko dee sango sax ko sangoo, waaye nañ ko jaayante ba déwén ak jàmm. Aw lépp lu ñu war a rey, muy am pitax, muy ginaar, muy aw lu mu mën doon rek, nañ ko jëfandikoo déwén ak jàmm. Wax na ko léegi kat, nee na buñ ko bëggee man ko, ndax nee na kuy jub ni yaa ngi jëm loo man ab yaa fas ngay doon, waaye boo jëyee loo mënul sëñ Fallu fekk la ca, te boo nee ma sa kattan jeex, sëñ Ba mu ñëw kattanam moom kat noonu lay doxe, lu leer noonu lay doxe. Te nit ki boo ko yaakaar da nga doon ci njëkkum. Kon nan takk di tànk topp sëñ Daali Mbakke déwén ak jàmm. Maa ngi koy ñaan di ko na ko dogu fii bu soobee sëñ Tuubaa Mbakke la ma ko dalee ñoom Québec ñëpp ak ñi nga bu kenn des. Déwén daal bu fa kenn naan am ndox, lépp nay boisson ak ko yàpp rek ñuy noos bu soobee sëñ Fallu Mbakke. Màggal lay doon déwén ak jàmm. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, loolu laa bëggoon jàll. Maa ngi jégalu bu baax a baax, jërëjëf.
Muy lu xamante ne ñun xam nañ ci dara. Kàddu yi it am na solo, tege na fu mu war a tege. Ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, di ñaanal bu baax kilifa ak jataay bi, Cheikh Ahmadul Yadali. Cheikh Mouhamadul Fadal wax na ko léegi, sama taaw boobu di sama lépp. Kon lu ñuy wax rek ñu ngi koy yëkkatee ci ay kàddoom, waaye di ci tegit jawrinam moom di Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Ahmadul Yadali, ak nag mboolem njabootu Cheikh Ahmadul Yadali, ndax ñi fi nekk ñëpp njabootu Cheikh Mouhamadul Yadali lañ, muy soxna yi muy góor ñi. Ndax góor ñi fi nekk ku nekk da nga am foo jógee. Ñaa ngi jógee Kaolack, ñaa ngi jógee Thiès, ñaa ngi jógee Dakar, ñaa ngi jógee Mbour, ñaa ngi jógee ba ci fële tool yi nu mu tuddati, Mbege ak Seme. Ñoom ñëpp ñu ñëw fi ngir Yàlla ak Yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuuba ak Cheikh Mamadou Yadali. Di sant bu baax soxnay sëriñ bi ak doomam yu jigéen yi nga xamante ne ñoom it teew nañ fi. Di sant bu baax waa Mbàkke gi comme ni ko Omar Tine waxee léegi, waaye di sant it waa waañ wi, ndax ñoom it fa tabaarakallaa li ñu leen waxoon li ci ëpp def nañ ko, ndax dama leen waxoon na leen nañ fexe ba bu tisbaar di jot rek na fekk lépp noppi. Waaye nag yëf yi moom moo demee noonu, te it dafa xawoon a rëy looloo tax, waaye mel na ne sorantewul. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu soxna Mbène Diouf ak soxna Fatimata Ba ak mboolem nag ñi ñu àndal. Mbooloo dañ ci dut lim, waaye bu ñu waxee ñii rek danañ yóbbaale ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa Seex Mouhamadul Fadal moom la sëriñ Yadaali Mbàkke jox kàddu pour mu war a wax, waaye li sëñ bi wax naan lu ci bari maag maam góor, maag Omar Tine ak maam góor ñoo ko ànd. Loolu moom fa tabarakalaaw lu am la, ndax bi mu ci amee digalal Cheikh Modou Moustapha Mbacke Fadilu di magam ju baax ji sell jooji, mu xamal ko ne ko dana sotti coleet Na nga ko bëggee danga ko ne amee, waaye nang ci waxtaan ak waa Mbàkke, ndax ñoom it seen ab cër la. Kon barab bi du barab rek ne taalibe Seex Ahmadul Yadaali. Képp koo xamante ne dëkk nga Mbàkke ak foo fi mën a dëkkee rek, lii sëñ bi wax yaa ngi ci biir, ndax péncam doomi Sëriñ Touba moom ci Mbàkke fii rek la ko Yàlla defee. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, lim ne lu ci waay amut ci yow la. Ku fi ñëw wala nga dëkk Mbàkke te sukk fi, li nga fi gis, li nga fi ñaan gisoo ko, na nga seetaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax fii gis nañ ba tey nit am soxla. E déglu leen waay, e déglu leen ba yegg mbaa ngeen jóg. Ku nekk gis na fi nit am soxla ba tey ñëw fi dellu si fi say rongañ di dal ci sa dënn. Ñun ñu am ci lu ñu leer naññ, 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 fa tabarakallahu. Cheikh Mouhamadoul Yadaali mii Sëriñ Fallou séddee barab bii rek doy na sëkk ci ñu xam ne Cheikh Mouhamadoul Yadaali mii xamuñ fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu du yem, ndax lu nekk wane na ko fii. Ci moom rek laa mas a gisee gannaaw Sëñ Fallou mu ne day taw suba, mu fanaanee taw ba bët set, def ko wala du taw. Ci moom it laa ko mas a gisee. Gisal, xoolal fee nga xool Mbàkke, ah man de Mbàkke gisuma ko de, mu ne leer sëñ bi la. Loolu moom beneen affaire la. Kon nag nañu xam ne fii li fi sëñ bi wax loolu mooy li nekk, lu fi waay amul rek ci yow la. Kon muy góor di jigéen di mag di ndaw, luñ leen woo ci barab bi rek doy caaxaan, doy nar. Dëgg la goo xamante ni bii ne bu Seex Mouhamadul Yadaali teewoon fii, wala Seex Mouhamadul Yadaali, Seex Mouhamadou Moustapha Fadilu mi teew, wala Seex Mouhamadul Fadil mi teewit, loolu rek lay wax. Ndax duñu yokk, duñu wàññi. Lu ñuy wax loolu la ñuy wax, fu ñu yem la foofu la ñuy yem. Kon na ngeen xam ne lii sëriñ bi wax, du ma ne li sëñ Yadaali Seex Mouhamadou Moustapha Fadilu wax de, dama ne lii sëñ Yadaali wax léegi te ngeen dégg ko yéen ñëpp, nga xam ne dañ koy wax ñëpp di ko dégg, loolu nañ ko yóbbaale. Barab bi beesaat na tax am nañ loo xamante ni mel na ni fa tabaarakallaa ku fi jógee ak foo mën a jógee sa aajo moom faju na, ndax sëriñ bi xolam sedd na, te bu xolam seddee rek lépp baax. Sëñ Yadaali man xam naa ko moom, fu mu ree mooñ moom na nga xam ne bis boobu fa tabaarakallaa li may ragal kay moom sol yu ñuul takk weer yu ñuul sëñ bi, ba noppi rek am neneen. Loolu moom loo mën ci daw rek daw ko, dañ ko sedd ba mu fees dell fa tabaarakallaa. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Loolee nag na ko ñëpp it xamaale bu baax baax. Fii ku fi nekk di cell celli, wala ngay tooñ, wala ngay diir mbagg sëñ bi, wala fii nga di fi bëgg dara lu dul bëgg la sëriñ bi li mu bëgg, da nga dee, te boo dee bu amoon saas da nga dem sawara te kenn du ko mën a faj, ndax li fi nekk tax. Loolu na ko ñëpp yóbbaale. Te lu ne ñu ngi ko fiy gis, lu ne ñu ngi ko fiy gis, ñu di ci daraaye sëñ bi, di ko ci fontoo, te sëñ bi du moroom, ndax li tax du moroom mooy ki fi tëdd dafa moroomante wut sax far, te moom it doomi Sëriñ Fàllu la. Kon war nañoo xoolaat ñun waa Mbàkke, mas nañ ma koy wax, mais sëñ bi barab ba nangam nangam, ma ne leen Mbàkke de moom dañoo am gémmiñ rek. Kooku moom bi ma ko dóoree boobu rek dafa seey. Waaw, loolu la ngeen wax de moom dëgg la, waaye Mbàkke ci boppam dañoo am gémmiñ rek. Newetam nag, ndax lam ci bëggoon a wax, ay alali àdduna rek la, ay gasi teen fii karang-karang, lu muy jëriñ amul benn solo. Li am solo ba am solo mooy loo am jox ko Sëriñ Tuubaa, bu la fayee rek nga rus. Di def ay bitik di nangam nangam amul solo. Li am solo mooy nañu bokk liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Buñ ko defee lépp baax, saayir ak baatin. Te day lu fi waay def ci loo mënut, bu la sëriñ bi fayee rek nga rus. Ndax borom saam mii ko fi def moom xam na lu tax mu def ko fi, ndax day màggi Sëriñ Tuubaa. Loolu nag yombut. Man maay màggi Sëriñ Tuubaa te muy dëgg yombut, te moom la ko Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa joxoon bi muy dem ci géej gi. Ci jamono yi ci la Seex Muhammadul Yadaali wàcc liggéey. Maam Seex Anta, maam Cerno ak ñoom war a àndal yépp toppatoo ko ba denc ko. Maam Mor Jaara bind ko lettre, xamal ko ne ko sunu doom jooju ko sunu borom def na ci la gën. Mu ne ah, alhamdulilah, ñoo ngi ciy sant Yàlla. Bindaat borom saam ci gannaaw lettre ba, xamal ko ne ko Ahmadou Yadaali moom de boo gisee dem gi mu dem ñu sant ci, dañoo yor tur woo xam ne ku du Yàlla du yónnent bi du noonu xamuñu ko, te naroon naa taxaw te mu ci wax ko, te bu ko waxul sunu borom day fay sawara, te may ruus naa sunu borom di bind ba noppi di ko far ngir sunu jëmm ci. Waaye nag defal nañ ko képp koo xamante ne bii ne mën na aw turam ñu jéggal la. Loolu Serigne Touba moo ko wax ci Cheikh Mamadou Yadaali.
Dellu wax ne barab buñ ko bind ñu jéggal borom. Dellu kon ñun liñ am kenn amu ko. Dañoo war a santaan nag Yàlla bu baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa li fi sëñ Yadaali wax rek dafa doy sëkk. Te it xam naa ne sunu sëriñ su baax si ku ci ne am na loo war a yëkkati ci ay kàddu, waaye ñu xam ne daal fii daal barabu fajukaayu aajo la. Lu fi waay bëgg, nit ki yaramam sax day naqare ci wàllu bopp, mu defi baagante, da nga koy taseyaat ak moom ca dëkk ba, fekk mun a njuraat te dara defu ko la mooy diggante bi muy dox, te bi mu fi dox sax xamul fi mu jaar. Fii lu nekk am na fi. Fii ci sunu njaayeen gii am na fi kum jaan mat ñaari fan. Xam naa ne ñay seel teewlu te fekkee loolu, ñi ngi may dégg te xam nañ ko. Doon ab jànq, fii lañ ko yenu di seeti sëñ Yadaali moom Sëriñ Fàllu. Fekk booba gontu seegut, mais booba nit ñi ñu ngi ci liggéey bi. Mu ana sëñ Yadaali ci ndeysaan, man leen lan la, ñu ne diw mii day la jaan mat. Ma ne leen ah, sëñ Yadaali kay moom nekk, waaye kaay leen, turandoom day ngi nii. Ñu ñëw fee lañ ko sëpp, ma tibb ci suuf si sotti ci tànk bi. Barki Sëriñ Fàllu, amul 3 minute lay tisoole ba léegi. Yaakaar naa sëy na ba am ak njaboot. Xëy na sax mi ngi ci, man naa mi ngi ci mbooloo mi ne xew di ma dégg. Waaye loolu moom am na fii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon dañuy sant bu baax sëñ Yadaali Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax. Ku bëgg sa turandoo nga, waaye nag mënut a ñàkk, ndax ñi xam moom xam nañ. Sëñ Modou Bousso Dieng moom dafa yëkkati Seex Mouhamadou Yadaali tuddee ko ko, may ko ko, ndax jox ko ko la def moom génn ci. Sëñ Yadaali màgg xam loolu, sëñ Yadaali Mbàkke rek la xam, mooy léppam. Fa tabaarakallaahu, Yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadel, yow mi jawri na ñëpp, alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.
Maam Góor, sëñ daal ñaar tur la am.
Xam naa loolu.
Sëñ Fall la am ak sëñ Fall la, sëñ Dall la.
Xam naa loolu.
Xam na baax li ma ko wax.
Xam naa loolu. Waaw, loolu baatin la.
Waaw.
Loolu baatin la. Ndax bañ ne taf na sëñ Fallou, sëñ Modou ne déedéet, Yadaali Mbàkke laa wax de. Daal di fay jaar jokkaat ñëw ne ko am na ku ma la tuddee, danañ la ko yot. Ba mu demee ba bàyyi loolu gone yi kii ndeysaan, macha Allah, maa ngi jégalu, mu yot ko ko, mu jox ko soxna maam Faati ba, macha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na nga dem yi bay Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke, Cheikh Mamadou Fadil. Ndax nag sa turandoo moom lu mu la fàggul da ko am, te xam naa nee na sant na la, gërëm na la, doy na sëkk. Kon ci biir cant gi ko sëñ bi sant, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ Omar Tine ak mboolem nag fu jawriñ jógee ak soxna yeeg ñëpp. Soxna maam Faati Sey, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di ñaanal njaboot gi ñëpp daal. Xam naa tey foofu daal laa yem rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Léegi ci doomam ji di sëñ Yadaali, waaye liñ leen ci leeral tuuti rek mooy moom xawma kan, waaye man amel naa ko cant, amel naa ko ngërëm, waaye ak masawu, ndax lu bari dégg nañ ni may waxee ci groupe bi WhatsApp bi, te ñun ñëpp ñoo ci nekk, waaye wala ku ci nekkul tamit bariwul. Te saa su nekk gis ngeen lu bari ma koy wax, te xalaat yu bari bu Yàlla dogalee muy am ba lii sabab lu moom mi liggéey na ci liggéey bu am solo. Moom sëñ Yadaali mu sëñ Moodu, nga xam ne sëñ Yadaali ni mu amee ci moom yaakaar, ñu wax ko léegi dafa firndew. Bés bii bu taxawee tey jii, indi na ci xalaatam yu bari yoo xam ne sonal nañ ko, wala boog mun naa ne sonal naa ko ci woote guddeeg bëccëg ak ci ko wax ci lu ne. Kon nag Mbàkke, ñoo ngi ñaan rek nga gën a yàgg fi, gën a wér, di ko wax sa rakk ji sëñ Galas, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk dama lay woo téléphone saa su nekk, ku ci nekk dama lay woo di la wax, ndax lu tax mooy coordonné dafa métti. Am na koo xam ne dina la yëguma wala dégguma wala nangam, waaye man Yàlla dimbali na ma, man saa su nekk lépp lu may kii rek ku nekk dinaa la woo. Sëñ Modou Kébé mun na ma seede, jëwriñu Kaolack, sëñ Cheikh Njing jëwriñu Mbuur mun na ko seede, jëwriñ bu ci nekk rek mun nga koo seede. Ku ci nekk laa lay woo, lu ne tàggu sama nopp wala suñ ko xalaatee rek ci daara ji rek ma woo la téléphone di la wax, di la wax liggéey bi ni muy demee ak ni ñu koy doxalee. Léeg-léeg sax damay bañ ba ne nañu dugg def nangam, ndax damay bëgg dindi tuuma léeg-léeg, wala damay bëgg ku nekk ne dañ ma cee seete. Waaye la ñuy sàkku di ko ñaan nag mooy dañoo bëgg ñu xam ne groupe WhatsApp bi sëñ Yadaali moo ko créé, moo xalaat ne nañu ubbi groupe boo xam ne lépp lu ñuy wax ñu ko fay waxtaane, lépp lu ñuy jàllale ñu ko fay jàllale. Ku am looy wax tamit nga boo ko waxee ñu mën cee waxtaan. Kon ñuy sàkkuwaat ci mbokku taalibe yi, ndegam ñoo fi dajee, groupe bi nañuy dugg ci biir di ci waxtaan, ku ci am xalaat nga di ko wax. Waaye groupe bi bëri na loo xam ne tey ji ana Babacar Top, Babacar Top Ñëwal taxawal, jógal taxaw. Kii jógal taxaw. Kii nii mooy koo xam ne moom mooy dugg ci groupe bi saa su nekk, di xale bu ndaw boo xam ne biñ ko dénkee liggéey bi nga xam ne mooy saa su nekk del jàllale bés bi ak weer wi ak tay la ñaata ak tay la lan. Moom mooy ki nga xam ne bis biñ ko waxee ba léegi musta noppi di ko def ba léegi. Saa su nekk dina jàllale information bés bi ak li nga xam ne moom lañ sopp ci bés bi wala li ñu tere ci bés bi. Te xale bu ndaw la, muy ko jàmbaare. Loolu nag dafa war ci ñun ñëpp ci groupe bi. Képp koo xam ne yaa ngi dégg léeg-léeg dara, nga dugg tamit joxe sa xalaat, dina baax ci liggéey bi. Am na ñoo xam ne suñ ko mënul sax, léeg-léeg su ma déplacé wu ba ñëw ci ñoom, ku mel ni barki démb bi ma ñëwee Mbàkke jaar kër Maam Góor lay, dama ko waxloo sax ci groupe bi, ndax xam naa ne am na ñoo xam ne yoruñu portable boo xam ne dina mën a def loolu. Waaye nag ñi nga xam ne am nañ ko tamit, léeg-léeg am na loo xam ne buñ ko déggee, bu ko seen morom yorul téléphone mel noonu, nañ ko koy jottali, information yi di jàll. Ndax information dafa war a jàll, ndax nit ki lu mu yëgul tamit am na ci ngànt, waaye lu mu yëg amatu ci ngànt. Kon nañ ñuy jàppale tamit ci loolu. Waa Dakar ñoo ngi leen di sant ci seen taxawaay ak seeni xalaat. Sëñ daal di bàyyi na ko xel lool, donte daayira yëpp, fédération yëpp, waaye waa Dakar nag ñoo ngi ciy gërëm di ci sant ñun ñi à personnellement suñu jëwriñ Omar Tine, ndax xam nañ ne saa su nekk lu ñu jóg danañ liggéey ci lu bari ci ay xalaat di ko génne, waaye du sañ ne du teg loxo mukk ne déedéet nangam. Lu ñu wax léeg-léeg sax mu ne awma ci def, awma ci dindi. Lu ngeen xalaat bu nar koo def rek, defar leen baax mu baax. Kon ñoo ngi leen di sant. Bu ngeen gisee tey jii kër gi biñ fi ñëwee daaw la ñu dajale woon yóbbu ko ci kër ga, tey jii buñ demaatee ci kër gi dinañ gis ne am na soppeeku. Te loolu noonu nag daje bi rek moo ko sabab. Ndegam jot nañ ci ndigal sëñ bi nañu mooy suñu màggal, nañ koy màggal. Kon nag luñ ci def, fu ci waay yem yaa fa yemale sa bopp. Nañu xam ne tamit lu ñu am mu tuuti mu bari nañ ko ci def. Ab taalibe du xeeb daraam, du xeeb daraam. Kon nag loolu mooy li nga xam ne tamit bëgg nañ koo seede ci mbooloo mi, te xam ne lu bari ñoo ngi jóg di ko doxi, waaye ñoo koy def ci ndigal lañ koy defee. Man boog as du ma jóg di defi dara ngir ci samay xalaatu bopp wala sama jëmmu bopp. Man bu dee nu ma war a liggéeyale Serigne Touba, Yàlla dimbali na ma, xam naa nu ma koy liggéeyale. Ndax sëñ daal di noppi sama noppi benn yoon di wax ak man wala di ma xam fu may tegal sama tànk. Yàlla dimbale ma, Yàlla dimbale na ma ba doomu aadama mënu maa jàngal ak taal bi ku du sëñ daal. Kenn lu ma bëgg a def wala lu ma def rek man la neex, waaye sëñ daal am na loo xam ne du ma ci bàyyi benn tarfatal ay. Ndax lu tax mooy xam na li may dox, xam na tamit li ma yor ak li may def, mooy wax ci mbooloo yi ak di wax fu ne. Am na loo xam ne du ma ko sañ a wax sax léegi, su ma ko bëggee def sax foog ma déggante moom ba pare. Kon li may def du sama xalaatu bopp laa koy defee. Ndax lu tax mooy ci groupe la ñuy waxee saa su nekk, te groupe bi nag li ci nekk dafa bari. Ñi waxul dafa, ñi nga xam ne ñooy wax sax ñu tuuti lañ, waaye ñi waxul tey dégg ñoo ëpp. Kon nag ñoo di ko bàyyi xel te xam ne luñ dégg ci ndigalu sëñ bi lay jógee ak ndigalu sëñ yi daal mi nga xam ne daanaka lu ci bari sëñ bi moo ñu ci teg ak ñu ciy waxtaan. Kon nag ñoo ngi sant bu baax di ñaanalaat Omar, sa taxawaay rafet na, waaye taxawaay boobu nag Maam Góor lay tamit ñoo ngi ko ciy dimbale ngir ni muy sonne ci Mbàkke. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ ñu aw ko ci Mbàkke, nañ ko ci aw, nañ ko ci dimbale, ndax tamit sonn na ci te yàgg na cee sonn. Ndax ay xale kat ñooy taawu mag, ay xale ñooy dimbale mag. Am na liggéey bi boo xam ne xale yi ñoo fa mën a yeggale. Mag ñi dañuy toll foo xam ne seeni xel rek ak joxe seeni kii rek lañ mën, waaye doole ji defar jaabante yu bare bari xale moo ko mën. Kon nag loolu ñoo ngi koy soññ suñu bopp ñun, donte duñ ko ci bàyyi, waaye Mbàkke tamit ñoo ngi ñaan Yàlla ngeen aw ko ci, sof ko ci, muy jigéen di góor, na xam ne liggéey bi liggéey bi la boo xam ne sëñi daal da koo ñor. Te nag xale yi am na loo xam ne ñoo war a aw mag ñi. Sëñ Fallou la mu waxoon rek, waa ji ba mu xëyee di waaxu di daw, ñu ne ko sëñ Bousso ne ko kii de teel naa xëy, mu ne ko teel ta xëy, bu teeloon na xëy day noppalu mag, day noppalu xale yee koy xëyal. Kon nag Maam Góor daw na ba sonn, dañoo bëgg ngeen sof ko ni Modou Kébé tamit naka noonu, Seex ñi ngi naka noonu. Loolu nag ci jëwriñ yëpp laa koy plaider rek, sama kàddu bopp la nag, maa koy soññ di ko ñaan, ndax Omar Tine mi man du ma seetaan muy daw yu bari di ko def. Laaj wóor na waa daara ji, lu bari maa koy porté di ko daw di ko def. Su waxee ma ne ko da ngay noppalu, man ma dem defi ko. Am na ci tukki yi ñuy tukki fan yi di dem mbege ci toolu sëñ bi di ruuji, loolu yëpp dama koy def grâce à moom ci ndigalam. Ne leen toog leen ma dem tool ya la fa nekk, ma filmer ko, liggéey liggéey bi ànd ko yéen. Su ma ñëwee wax leen ne la léegi lii fii lañ ci toll. Su ko defee waa daara yi saa yu ñu ko déggee nag ñoom ñëpp jàjju jàjju. Waaye tamit di gërëm spécialement koo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a gërëm, ndax tamit ci kaddu daara ji la ak ci liggéeyu daara ji la, mooy sëñ Ablaye Bari.
Ñoo ngi lay sant ci kàddu sëñ bi, di la gërëm ci taxawaayu sëñ bi, ndax tamit bàyyi woo benn yoon. Waaye lépp tamit moo ëmbaale daara Dakar rek ak ñëpp rek. Kon nag ñoo ngi sant bu baax. Loolu mënuñ te ñàkk ñu bëgg feeñaloon ko. Santaat lépp taxawaay bi niñ ko waxee. Di santaat suñu yaay ji soxna yaa Ndey Géey, moom tamit mi nga xam ne moo jëmmal jotaay bi, ndax liñ naan jotaay bu ca xale nekkee foog mag nekk ca. Ñoo ngi lay ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay, Yàlla guddal sa fan bu baax. Di sant tey gërëm tey wax ne am nañ mbégte daal bu baax a baax ci lii nga xam ne tey jii sëñ yi daal di doon nañ ko dox ba tey jii sëñ bi ne décrété na ko mu doon màggal goo xam ne dañ koy màggale sëñ bi, ndax doomu sëñ Tuubaa yëpp am nañ màggal. Kon nag sëñ yi daal mii tey moom ji bés bii tamit moo doon màggalam. Kon loolu foog naa ne képp kuy sant ñun ñoo war a gën a sant. Kon ñoo ngi sant di gërëm bu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu bàyyi kàddu gi.
Mooy xale yi. Sëriñ Mamour Sine ma nga ne ànd ak rakkam sëriñ Omar Sine, doon ay jàmbaar. Sëriñ Pape Dieng, te ñoom ñoo ñu may wax ni Dakar lañ jógee, waaye nag ci xale yi Mbàkke yi lañ bokk. Sëñ Pape Dieng, sama najaay sëriñ Xaadim Ndiaye ak sëriñ Fallou Ndiaye ma nga ne di rakk sëriñ Xaadim Ndiaye tasof, ñoo bokk ndey ak baay, waaye sëriñ ya daali la ko sëriñ Touba booleel. Ma nga ne ñoom samay najaay lañ, ndax sama maam bi jur sama yaay moo leen yëkkatee ci laal ñu tudd leen. Kon kii ñu tuddee ko sëñ Xaadim, kii ñu tuddee ko sëñ Fall, ma nga ne ak sëriñ Amdi Jaañ, ñoom ñëpp waaye ay ndaw lañ. Waaye li nga wax rek laay feddali, bëgg naa ñuy gën di jege si, ndax dafa am loo xamante ne buñ fa àggee duñ bañ, waaye nag daanaka daf dootul manu. Maanaam bu ma sañoon toujours damay gën di bees rek, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom dama ca dul tay, rawatina nag Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante ne ñun mooy sunu cër. Ndax kan ñun sunu maam ba ay rakkam ak ay magam di dem ci Sëñ Tuubaa njaareem di jébbalu, mu gis sëñ Fallu dafa ne kii man doy na ma. Sëñ Fallu doy loo ko moomee def na ba ne ko looy bañ ma am bu ma ci tudd yow, boo ma ci tuddee Yàlla def ko. Ñun ñooy sëti kookee, looloo tax ñun dara mënuñoo tàqaleeg sëñ Fallu. Loolu it day leer. Kon di jege si ñuy xàccandoo te tegandoo lu am solo la. Yow ñëw nga ci kër gi, pourtant lu lii la nga gis ci kër gi noonu ci man lu yàgg la, lu bari loo xamante ne ah noonu rek la mën a demee, ndax xëy na nag lu ma sëñ Fallu yi liggéey loolu bis bu demee ba ne kii moo ciy toppit. Dégg nga, waaw, incha allah rek day baax. Ba tax na daal nañu gën a góorgóorlu bu baax ci ñuy sasoo bu baax. Man nag li dama leen koy wax muy ñi ma bokkal Seex Mamadou Liya daal di tiñ dëkk Mbàkke gi, dama ne leen ku ci nar a xam sama soxla lànkal, bul ma man defloowu ma kenn dërëm wala ñaari dërëm. Lu ma ne leen Seex Mamadou Liya daal di nag, ndax yaa xooloon ba jël sa jëmmu jébbal sëriñ bi fii ak bis ba di ñëw ca loolee, wala nga ne ma maa lànk moom bi moom man du ma tey heure bu ma xëyee danaa dikk ne la yaa ne moon tey de, yaa ne moon suba, ba yëf yee gannaaw suba ma xam ne ndeysaan defoo ko. Waaye bu ma la xoolaatee te déwén sax xool la dama lay sax yërëm. Barki Sëriñ Tuuba, sëñ ya daal mii mbiram kenn du ci am xel yaar. Luñ la taxaw ci moom ne la def ko rek def ko, boo koy def rek di ko gis. Waaye denc naa junni, maam góor da ñëw na sa waay di laaj waaye xoolal nangam nangam, jëlaat sa junni def ci sa poos, bu déwénee 200 sax doo ko mën a joxe. Amut sax lu ñuy werante fii, noonu la mel. Kon ñi fi nekk te yaakaar Cheikh Mouhamadul Yadaali nañu xamaat ne sëñ bi ku ko jox sa bopp daf lay liggéeyloo, te ku ñuy liggéeyloo dañoo bëgg nga jëriñu. Kon nañu fas yéene laxasaayuwaat ngir jëmmi sëñ Fall. Sëñ Gumbu Njaay ñi ngi koy sant moom it di ko gërëm, jàmbaar la macha allah. Waaye nag nañ gën di nekk jàmbaar rek, nañ gën di nekk jàmbaar. Bu suñu sëriñ xam suñuy tool, bu mu xam suñu bitig, bu mu xam suñu leen, ñun daal sëñ bi soxla na, soxlaatuñ dara, jeex na. Man barki démb boo njaay ci jamono yee, yaakaar naa ne sëñ Modou Ndiayam mi tuddee sëñ Modou Bousso Dieng moom na jaay Alaaji Njaay mais mi muy dégg, damaa dem doon jël 2000 yoo xam ne BF bi dañ cee war a jël sax 50 yu manqué. Ma dem ndaw si ne ma da ngay jël compte bi, ma ne ko compte bi lan, mu ne ma li fi nekk, ma ne ko waaw, mu jox ma ko muy 10,600. Ma ne ko ah, te fu ma wootee kenn du ne ma maa ko moom wala ñu nangu ko, kenn néewut maa la ko jox. Xam naa ne sëñ Fallou la, waaye nag moom ma denc ndax day yëfi tubaab. Waaye moom leer na ma ne ci lekk ko rek laay mujj, ndax sëñ Fallou ko joxe, man loolu moom leer na ma.
Kon yëfi sëñ bi noonu la mel. Fii moom, fii ñun lu ne gis nañ ko fi. Sëñ yi daal sëriñ Fallou war nañu fi lu nekk. Day dem ba di la bëgg woon sëñ bi naan la xoolal, nga wax mu jàpp sa loxo sa bopp orienté, nga naa ko ah man de sëñ bi gisuma ko, ah yow daal doo gis dara. Sëñ bi la loolu mu ne su ko weesu nag. Kon lu fi waaye amul nañ koy xoolaat bu baax, lépp a ngi fi. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Kon sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatulah, bi ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Ne di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Yadali Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Fadilu, di waajuram di léppam, te nekk tey ci jataay bi. Ne mi ngi leen di nuyu ci turam. Ne moom nag muy nag Cheikh Mouhamadul Yadali moo ko jox ndigal, waaye nag dañ koy ubbil rek. Ne lépp li sëriñ bi waroon a wax, moom Cheikh Mouhamadul Yadali mii mooy jawriñ ci. Ne dana jot li lépp incha allah. Ñun nag ay taalibe rek lañ yoo xam ne ñoom ñii li ñu bëgg ñun ñii moom rek lañ bëgg. Ne xanaa sàkku ngërëm rek. Ne dégg ngeen ni ko sëñ bi waxee léegi bi mu wootee. Ne jàpp na ne sax bu ko doxutoon képp koo xam ne borom Tuuba mooy sa jawriñ, doo aajowoo sax far ñu lay soññ bala ñu lay won wala ngay def dara di ci gis mbiri baatin. Ne Sëriñ Tuuba moom danga koy jëfal rek. Ne jarut nag boole ay wax kay, jarut saxi nag yaakaar ak pay, ndegam taalibe Sëriñ Tuuba danga koy def rek ngir bëgg gi nga bëgg Sëriñ Tuuba. Ndax ne boo tëbee tëb rek yaakaar ci dara ca la nga koy defal, ne intérêt day daal di dugg foofu. Ne kon lépp looy defal Sëriñ Tuuba defal ko ko rek. Boo noppee nga bàyyi nag borom Tuuba ak sa bopp. Ne loolu yi mooy ak murit. Ne te sëriñ bi nag moom muy Seex Muhammadul Yadaali way jërëm wii foofii la nekk nag, te foofii nag la woote. Ne la maamam Seex Muhammadul Faadal waxoon ne bi Sëriñ Tuuba di dégle jumaa ji, daf leen a wax na leen li liggéey bii malaaka yi sàkku nañ ko, jinne yi it sàkku nañ ko, bëgg koo liggéeyal jumaa ji. Ba àgg na ci sax nee nañ ko bu la neexee jumaa ji ñu defal la ko or wala urus wala lu la neex. Sëriñ Tuubaa ne leen baax na de, ndax damaa am ak njaboot bëgg ñu barkeelu ci. Ne kon liggéey bi foofee rek lañ ko war a xoolee. Ne day mel ni daal ñun daal la ko Yàlla dencaloon. Ne kon nañ luñ góorgóorlu ci barab bi rek doyul, te lépp luñ ci def ne lañ ko daan waxee rek. Borom sàmm Maam Mor Jaara nga nee tëdd, maam Sëriñ Bousso bi ma nga nee tëdd, Cheikh Mouhamadul Yadaali mi ngi nii tëdd. Ne borom Tuubaa it ci barab bii la nekkoon. Ne armeel yi nii moo njëkk a nekk këram. Ne Sëriñ Tuubaa moo fi dëkkoon. Fii it Sëriñ Fallu dëkkoon na fi. Ne kon fii nii du tàkk, loolu lu tàkk rek fii la tàkkee. Ne kon képp koo xam ne bëgg ngaa tàkk, boo sellalee sa yéene, Yàlla mën na la cee defal li nga bëgg. Ne kon Yàlla nañu Yàlla gën a barkeelal. Ne ñoo ngi nuyu ñëpp nag, jawrin Sëriñ Omar ak sëñ Maam Góor ak sëñ Seex mi nekk Mbuur ak sëñ Moodu mi nekk Kaolack ak soxna yëpp. Moom daal ku lim sax juum, waaye ku fi taxaw rek sëriñ bi ne mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Ak kuñ lim limaane la ña topp ca moom, ndax ne yoonu borom Tuubaa moom noonu la baaxoo. Jawriñ ji, jawriñ Par jawrin kuñ tudd rek tudd nañ ka nekk ca sa ginnaaw. Noonu la baaxoo. Ne ñoo ngi jéggalu kàddu gi. Ne ñu bàyyi leen ak sëñ Yadaali mi, ndax moom bu fi teewee, ne bu ñu fi teewee Cheikh Ahmadul Yadaali mi mooy suñu kilifa ñun ñëpp, ndax mooy lépp sëriñ bi, mooy doomam, mooy taawam, mooy jawrinam. Ne lim ko jox ndigal rek moo tax mun te mënu cee ñàkk sànni ay kàddu, waaye ñoon ñëpp mooy sunu kilifa. Ne kon ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom dimbale ko ci lim bëgg ci sëriñ bi ba lépp mu àggale ko. Ne moom mii lim bëgg ci liggéeyal sëriñ Fallou, Yàlla jox ko barkeb sëriñ Fallou, barkeb sëriñ Touba, barkeb sëriñ Modou. Ne na ko na Yàlla jël lépp teg ko ci loxoy Cheikh Mamadou Yadaali mii ba mu mën koo jariñoo. Taw féex ak ndam yu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa barakaatu. Ñun bokki taalibe yi fi teew yépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Ne xam naa li muy wax nii moo koy bëgg a dal, lu gi muy wax moo koy bëgg a dal. Ne day njëkk rek sant sunu borom bi bu baax, moom mi nga xam ne moo ñu mayoon daaw ñu teew fii, mu mayoon ñu ren ñu fekkee ko, ñu di ko ñaan mu fekk ñu fekkaat ko ay déwéni déwén. Ne bu ñu koy defaat déwén, ne suñu kilifa gu sell googi di Seex Muhammadul Yadaali mu teew nii ci suñu biir. Ne loolu moom ñu ngi koy ñaan suñu borom ci barkeb Sëriñ Fallu. Ne kilifa yi ñu war a sant di ko tàmbale ci Sëriñ Muntaxa ak ñaan nga dañ koy dugal ci la sëñ boo jëkk a wax rek. Ne kon cant gi foofu lay commencé. Ne mi ngi sant mbokki taalibe yi fi teew yépp. Ne mi ngi doolee am mbégte bu baax ci seen taxawaay ak seen ak jàpp, ndax ne ni ko sëriñ bi waxee loolu rek mooy doxeenu taalibe. Ne ab taalibe ca la mu war a nekk, bu gisee ab sëriñam ci ay bët ak ñàkk koo gis, noonu rek ca la war a nekk. Ne kon li sëñ bi wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Nee na lim daan def ci ak teewam bi Yàlla defee mu nekk fee mu nekk, ne li ngeen def sax daaw ko def ci ak teewam. Ne kon loolu mbégte la moo xamante ne mii ñun taalibe bi yëpp am nañ ko, waaye nag nañ gën a góorgóorlu nag bu baax. Ne mi ngi sant waajuram wii di soxna Maam Faati Sey ak mboolem njabootu Seex Mouhamadul Yadaali, Seex Mouhamadul Fadal gi yëpp. Ñoo di leen ñaanal sunu borom ñoom it defal leen tawféex ak fan wu gudd ba liggéey bii ñu ànd ak sëriñ bi di ko liggéey, sunu borom defal leen ci lu kowe seen jot. Ne sëñ bi nag moom dafa baax rek, waaye moom ab dong rek la. Ne sëñ Baye Galas mi ak rakkam ñooy ay sëriñam, ndax ñooy doomi sëriñam. Ne sa doomi sëriñ moom ab sëriñ ab mooy sab sëriñ. Ne kon nag mi ngi leen di ñaanal ci barkeb sëriñ Fallu, sunu borom defal leen tawfeex ba taxawaay bii ngeen am ci sëriñ bi ak taalibe sëriñ bi, te moom mii mu bokk ci taalibe yi, yal nañ leen Yàlla gën a taxaw ba ñu àggale ko nañu ko bëggee. Ne ñoo ngi santaat suñu borom bu baax ci bis bii, ndax luñ ci mas a xalaat rek bëgg lu baax ak bëgg lu rafet ak xam sëriñ Yadaali moom Cheikh Mamadou Fadal fi mu ñu féete, ndax ne lu ñu am rek moom sëriñ Yadaali la. Ndax ne ñoo ngi yéex ndeysaan nett li lu xaw a yàgg. Ne bi ko sëñ Moodu tuddee sëriñ Fàllu lañ ko tuddee. Ne ba liñ nax reyam xar Bi ñu reyee tur wa ñu tudd Sëriñ Fallou lañ ca taf. Sëñ Abdou Fatah moom Cheikh Mamadou Fadal ma sëñ Modou yebaloon moo xawoon a yéex a ñëw. Soxna Soodaam sëñ Fallou ma fa nekkoon moo waxoon ne nañ ko tuddee Sëriñ Fallou, ndax boobu sëñ bi da leen a woon ne leen ndax jekk ngeen rek, ñu daal ne koy tudd rek tuddee ko sëñ Fallou. Ne lim ci bëgg a leeral it, sëñ daal mii ñu àndal, li ko sëñ Modou di féeteeg mag, xam na kuy sëñ daal yi, am na cërit bu mu ko joxoon, ndax bi sëñ Abdou Fatah ñëwee ñu ne ko tuddee nañ ko sëñ Fallou, mu woo sëñ Modou téléphone ci saasa, sëñ bi ne ko defal, sëñ bi ne ko la ma la waxoon def ko, ñu daal di jëlaat tur wi tuddee ko sëñ Mahamadou Yadaali. Sëñ soxna Sooda mi nga xam ne moo magoon sëñ Modou, mu ne sëñ Modou mii de dëgër na bu fit, ndax ko tuddee sëñ Fallou nga koy dindi di ko tuddee keneen. Ne loolu kon fonkel gu sëñ Modou fonk Seex Ahmadul Yadaali moo ko waral. Bañ ci jógee mu dëkk ba ci moom ne ko bu matee dal nga jëli ko. Ne bi mu amee 6 at la nekk ci waajuram Seex Mahamadul Yadaali, te ba fi mu ne fii muy waxee jógagut ci moom, te it ne ñaanut Yàlla it jógee fi. Ne kon loolu dañ ci doon leeral ne ñii moom ñooy ay sëriñam, ñooy léppam ndeysaan. Ci ne daaw ba ñu demee ci barab bee lañ fa waxoon, ne yaakaar na ne lam fa waxoon ma ngay am ak leeral bu baax. Ne kon loolee dañ ciy gën a soññaat rek pour ñu gën cee góorgóorlu, ndax li mu ñuy wax sëñ bi moom lii mooy yëkkateem di barab bii mooy ak bëggam it, waaye ñun ñee di ay doogam it na lii doon suñu yitte, waaye lee nag na doon suñu yitte. Ne lee waxtu wu sëñ bi ñëwee bu ca duggee lii dana daal di àgg. Loolu moom du dañ mukk ci di ñu ko wax. La ca toppaatit mooy alxuraan jëm ñu waxoon neen la ñuy jàngub kaamil di ci ñaanal sëriñ bi. Ab taalibe bu mu gis sëñ bi rek naan sëñ bee ma war a ñaanal, ab taalibe dafa war a ñaanal ab sëriñam. Nee te suñ sëriñ bee moom lañ war a ñaanal mu yàgg lool tax ak wér. Ne alxuraan jooju nañ fexe ba àjjuma ju jot, amut tabaski, amut kori, amut dara, àjjuma ju jot nañ jàng ak kaamil mu doon benn, ñu yedd ñu ñaanal ci sëñ daal moom Cheikh Mamadou Fadal mu wér yàgg fi ànd ak xéewal. Ndax ne xalaat boobu kat ci sëñ Modou la ko gisee woon. Ne sëñ Modou dafa mas a woo Baye Souley Gaye tey, ne xam na ne bu fekkee bu ko waxee ko xam ko ne lii ma bëgg a wax, ku ko am ku nekk ci ak dundam, ku ko am ci àddina nga wax ko ko. Ne bay sëñ Modou Bousso Mbacke dafa woo Baye Souley Gaye ne ko damaa bëgg nga may ñaanal, di ma jàngal kaamil, di ma ñaanal. Baye Souley saxalal ko ab kaamil bis bu ne, bis bu Yàlla sàkk. Booba sëñ Modou mi ngi dund. Waaye déglu leen waay, déglu leen, déglu leen waay. Ne lii muy wax bi ko sëñ Modou di wax Baye Souley naa ko bis naa ko damaa bëgg nga di ma jàngal ab kaamil di ma ci ñaanal. Ne booba sëriñ Modou mi ngi dund. Ne bis bu Yàlla sàkk ñu jàng ab kaamil def ko àddee sëñ Modou ba muy dund ba fi mu ne nii muy wax ak moom ba tey ci subaa ci mujj. Amut àjjuma ju jot, amut samedi, amut gaaw, amut dimanche, lépp rek. Mais loolu nag sëñ Modou sëñ daal yi mii daf koo woo bis fekk mu nekk njaareem, mu ne ko boo demee ci Baye Souley nee ko na may jàngal kaamil ñaanal ma nga ci réew ma. Nee mu dem wax ko Baye Souley. Nee foofa nag lii bi mu leen koy wax foofa la ko jëlee. Ne moo tax kon nañ fexe ba àjjuma ju jot ñu jàng kaamil ñaanal ko mu yàgg fi te wér te dellu si at fii ci, ndax loolu kat mooy suñu njëriñ. Luñ bëgg rek mën nañ koo am ci sëriñ yi daal, waaye nañ fexe it li ñuy bëgg te di ko am mu nekk ci suñu wet, ñu di ci teg suñuy bët. Ne dégg gi neex na lool, Ne moom nag ni mu koy dégg, xam na am nu mu ko def, waaye gis gi daal ne moom daal la bëgg daal. Ndeysaan Mbàkke, yàlla nañ ko gis. Ne dégg gi Seex Ahmadou Yadaali comme ni mu def ak ñun nii neex na lool, waaye nag dafa bëgg nag mu ji gis ñun ñëpp ñu bokk ko teg bët. Ndax ne kon lu ñu xam ci ñaan rek, muy alxuraan di xasida, nañuy ñaan wér gi yokku, fan yu gudd, ba mu del siyaat ci ñun ci barke Sëñ Tuubaa, te fekk ñu fi ñun ñëpp rek. Ne bu ko defee ñu gën a mën a sumb liggéey bi, lépp àgg rek. Ne loolu daal moom lay wax ren. Waaw, kaamil bi daal nañ leen ci góorgóorlu bu baax. Teewut nag ñuy joxe nag àddiya di ko def ci liggéey bi. Ne dañuy ñaan daal ci barkeb Sëñ Fallu ak Cheikh Mouhamadou Yadaali mii, bala ñoo tam xarit, yàlla na sëñ bi ñëw te fekk ñu ci jàmm, ñu nekk ak moom ci jàmm. Loolu daal lañuy ñaan, ndax ne moom daal wax dëgg Yàlla moo yitteem jëpp mooy na sëñ bi ñëw rek. Ne moom daal teg bët ba way juróom yi di Cheikh Mouhamadou Yadaali rek la bëgg, ndax ne moom Yàlla dafa déggal xamul ku dul sëñ Yadaali. Ndax ne sëñ Modou way juróom dund na ak moom 20 at, ñetti yoon la ko mas a gis. Te mi ngi Touba, maa ngi Touba. Ci ne soxna maamam soxna Juma mas naa dem ba ne ko: yow de bu ñëpp meloon ni yow, kenn du sonal sëñ Modou. Àggoon na ci sax dañ ko daan wax sax naa ko sa baay xamul la. Te loolu lépp comme bu ko tegoon moo mat sëkk muy sëñ Yadaali, foofa rek la nekkoon Mbàkke. Ne lu mu xam kër baayam bi mu màggee la, te dund na ak baayam 20 at. Kon ma sëñ Yadaali mooy léppam. Ne doom gi nag moom dafa doon a bëgg doon ab taalibe, moo tax du wax ne mooy baayam, mooy sama sëriñ, mooy sama lépp lay wax. Tey lu mu am ci Cheikh Mamadou Moustapha waajuram rek, ne Cheikh Mouhamadou Yadaali la. Ne mas naa ànd ak sëñ Yadaali bisu kori, ñu dem ci kër, ñu dem ci sëñ Modou, fekk ko ci kër sëñ Fall. Na li ko sëñ Modou wax mooy daf koo joxoñ ne ko sëñ Yadaali mii mooy sa lépp, bu la gërëmee rek gërëm naa la. Ne kon moom ngërëmal sëñ Modou moom nee ci sëñ Yadaali rek la ko mën a amee, ndax ne lu mën ci moom rek ak ku ko ci mën a jàppale ngir mu am ngërëm li rek, ne loolu rek la bëgg Mbàkke, bëggul lenn lu loolu. Ne kon nag jërë ngeen jëfati. Ne mi ngi jéggal ndeysaan. Ne wax ji jaxasoon lool, waaye li sëñ bi njëkk a wax, ku ci bëgg a tege wax da ngay luur, loolu rek moo ko dal. Ne kon nag jërë ngeen jëfati. Ne ñoo ngi ñaan nag ci barkeb sëñ Fall ñu de dajaat ci déwén te waajal ko bu baax. Ne comme sëñ bi joxe na ndigal, ne bi mu ko jotee wax na ko ko. Lenn lu nekk am na bis, njaboot ak sëñ Tuubaa gi am nañ bis, mais Cheikh Mouhamadou Yadaali mii damaa bëgg mu am bis, ci bis boobu ngeen di def mooy bisam. Kon nag nañ ko waaj ba bu déwénee bu ngeen di ñëw, yéen ñi jógee Ndakaaru ak ñi jógee feneen, ñu waaj am fanaan. Ne bu sëñ bi dikkee ba wax bis biñ koy def, bis bu mu wax rek ñu def ko. Waaye comme ñëwagut nag, nañuy fexe muy bañ a doon nawet. Ne bu sëñ bi ñëwee nag, wax jooju moom saxut, lu wax ji lu sëñ bi wax rek moo sax. Waaye comme ñun mbokki taalibe yi moom, nañ koy jàpp muy bañ a doon nawet, dañuy waajal nag di fi fanaan bu déwénee ak jàmm. Ne comme ak màggal la moom, dafa war di xumb, di war di fanaan, di war di neex ci barke sëñ Tuubaa. Waaw, jërëjëf Mbàkke, yow it yàlla na nga fi yàgg lool te am te ànd ak wér. Ah, li ngeen ne sëñ bi moom mooy sa lépp moom, ñun moom Mbàkke xam nañ ci lépp, macha Allah. Waaw, bañ na ko ba lu mu am rek de sëñ bi naa ko jot na rek defal ko ko, ñu waxtaanee ko mu ñëw, waaye amul ci boppam lenn Mbàkke. Waaye yàlla na la sëñ Fallou doolee taxaw ci barke Cheikh Mamadou Yadaali. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Asiru.
مع الأبرار نسير وزن هناك أسير، أسير مع الأبرار.
وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأحياء لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما.